Leen ak jàmm mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Allô Sénégal. Tey nag suñu réew xëyee tiis bu métti métti, rawatina ñi nga xamante ni ñoom la ñu xamee jouer théâtre. Li ko waral nag moo di génn àdduna Pape Demba Ndiaye, di ab artiste comédien bokkoon ci groupe Daaray Kocc. Moom Pape Demba Ndiaye ñi gën koo xamee woon borom lam bi nga xamante ni saa su ne dañu daan gis moo am ay lam yu rafet rafet, mu nekk décor boo xamante ni stylem la woon. Moom nag génn na àdduna bésub alxamis bi yem ak 18 ci weeru mai foofee ci hôpital Fann. Moom Pape Demba Ndiaye nag ñu xam ko ci ay théâtre yu bëree bëri, nekkoon nit koo xamante ni da daan yeete, waaye itam nekkoon nit koo xamante ni dafa amoon taxawaay ci dëkkam. Moom nag bokk na ci ña nga xamante ni dañ daan xeex li nga xamante ni moo di ak yelleef ngir ñu gën a jox cër ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum théâtre. Moom Pape Demba Ndiaye nag alxamis bii nii la génn àdduna foofee ci hôpital Fann. Sénégal ñàkk, waaye itam rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di artiste comédiens yi, ndax xamoon nañu taxawaayam, waaye itam amoon ay relation yu rafet rafet digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal métier bi muy wàllum théâtre. Moom Pape Demba Ndiaye nag ñu ràññeen ko bu baax a baax di jouer ay rôle yu am solo. Bisu tey jii di alxamis ya moom 18 ci weeru mai la génn àdduna foofee ci hôpital Fann. Ñaan Yàlla xaare ko aljanna. Groupe Allô Sénégal ñu ngi koy jaale sénégalais yépp.